Allora, en collaborazione avec la mairie de Ngor, ça c'est le premier petit don qu'on a fait comme société Amami et Magnetica, et il y aura d'autres conteneurs qui viendront et comme d'accord avec les maires, on mettra à disposition un jour par mois pour toute la communauté d'Ngor tout notre matériel, cioè c'est-à-dire les scanners, l'IRM, les mammographies, l'échographie, les tables RX avec toute notre médecin qui sont embauchés chez nous et à disposition de la communauté d'Ngor. Ça, c'est ce qu'on commence à faire. Progressivement, après, on verra si c'est possible même faire des formations à votre infirmière ou à votre médecin avec notre médecin. Et il y aura même des médecins italiens qui viendront faire la formation. C'est bon?
Grazie.
Prego.
Man docteur Sira laa tudd, docteur Sira Bari. Man maay médecin chef centre de santé de Ngor, en même temps dermatologue la. Waaw, ma koy rafetlu nag, ndax wax dëgg Yàlla nit nit lii la may, mënoo def leneen lu dul di leen jaajëfal et di rafetlu aussi doxalin mairie bi nga xamante ne ñoom ñoo dox partenariat bi ba ñu may ñu tey appareil échographie nga xam ne soxla nañ ko ak égal ak yeneen jumtuwaay yoo xam ne di jaajëfal bu baax monsieur le maire ak équipe am.
Docteur Fall nekk fii ci centre de santé bu Ngor bi. Donc am mbégte tey vraiment ñu recevoir matériel yi nga xam ne ni mairie bi ils ont voulu vraiment mettre ça à notre disposition. Mu nekk loo xam ne ni tam amal nañu njëriñ lool te dinañ yombal suñu liggéey aussi. Donc mairie def na li ko war vraiment. Ñun ñu ngi fii aussi pour askan wi. Donc li ñuy profité rek mooy fexe lancer appel à tout le monde, lancer appel à toute la population de Ngor, wax leen ne que centre bi c'est pour la population. Képp ku am soxla bu jëm ci côté wér-gu-yaram, ñëwal fii. En tout cas ñun lépp li nga xam ne mën nañ ko te mu nekk si suñu possibilité dañ ko def. Voilà, dara jarul nga am feebar wala dara jot la nga toog di xaar ba mu ëpp yi loxo ngay doog a ñëw. Je pense ne nañ mieux vaut prévenir que guérir. Donc nañu vraiment jël centre bi def ko suñu yëfu bopp, te képp ku ci am soxla bu jëm ci wér-gu-yaram nga ñëw fii, incha Allah di nga fi fekk ñoo xam ne nii dinañ la mën a toppatoo sa soxla boobu. C'est quelque chose boo xam ne nii lu ñu soxla woon la, parce que lépp lu jëm ci échographie nga xam ne nii jigéen bu wérul bu ñu waree xool ëmb bi fan la toll, ki nga xam ne ni am na jafe-jafe ci biir ñu war ko xool. Donc lépp luy échographie, mën nañ def échographie loxo, mën na def échographie tànk. Donc loolu lépp, donc ki ñëpp mën nañ ko soxla, ku nekk mën na ko soxla. Indi nañ ñu loo xam ne ni moom mooy scope. Par exemple malade bi nga xam ne ni bu ñëwee ba sonn, tollu ci yenn état yoo xam ne dafa sonn, nga bëgg a xam li xew. Donc yow say bët rek mënu la ko may, mais boo ko defalee scope di nga am ay information yu bëri ci malade boobu noonu. Donc loolu it lu yombal suñu liggéey la. Donc mënuñu def lu rafetlu ko et puis di leen remercier bu baax quoi.
Salaamaaleykum, Baytir, président commission santé au niveau de la mairie. Waaw, ñu ngi rafetlu don yi xamante ne suñu partenaires yi andil nañu ko. Avant ça ñu remercier Assane mi xamante ne presque mooy liggéey ak ñoom boobu ba léegi, presque affaire bi si ñi ko doon dox moom si la. Donc ñu ngi koy remercier di ko sant. Donc di ñaan lii daal mu continuer, parce que pour liggéey benn liggéey centre bi dañu soxla ay partenaires. Donc monsieur le maire am na loo xamante ne am na mbébétam pour def ko fi. Donc xam naa ne partenaires yi aussi bu ñu si jàppee day gën a gaaw, parce que ñun suñu objectif yëpp mooy que ñu def ñu équiper centre bi de telle sorte que waa Ngor du ñu am benn problème. Donc ku feebar nga ñëw fii faju, delluwaat sa kër ba doo tal génn fii. Donc loolu pour mu am, il faut que population bi aussi ñu xam ne lii ñoom ñoo ko moom, comme ni ko docteur Fall waxee léegi. Donc mënuñu jël centre bi équiper ko, def si li si war yëpp te duñu gis kenn. Ñu tëdd seen kër, boo feebaree nga tëdd sa kër ba feebar bi xamante ne presque sonn nga ñëw fii, ñu naan la hôpital nga décédé, fekk ne yow yaa téye sa malade foofu ba mu taati. Donc loolu ñu éviter ko. Donc ñun daal li ñuy ñaan mooy que ku si feebar, ku si yor malade mu nekk sa kër, na nga ko teel a andi hôpital te ñu mën a bañ a déglu ñeneen ñi, parce que dëkk bi bëri na ñoo xamante ne ñu ngi fi di ñooy détourné ñi ñi di leen yóbbu si àll yi, di leen def la ay médecine traditionnelle boo xamante ne sa dëgg-dëgg mu ngi ñuy sonal, sonal na ñi ñi, sonal na maladie. Maladie bu ñu fi ñëw parce que day fekk seen feebar aggravé wu, parce que day fekk ñu yóbbu leen si àll bi wala ñu yóbbu leen si jox leen garab yoo xamante ne day yokk seen feebar. Donc loolu ñun dañ siy xeex, suñu xeex la bokk. Loolu moom duñ ci dellu ginnaaw, parce que il faut ñu waxaat suñuy parents yi ñu maytu loolu, parce que mu ngi ñuy sonal.
Mu ñuy sonal, mu ngi aggraver seen feebar. Li ñu leen si wax lu si bëri, la majorité dara du si dëgg, day yokk seen feebar rek. En tout cas ñun dinañ fi andi matériel boo xamante ne ku feebar boo ñëwee si hôpital bi dinañ la faj, nga delluwaat sa kër ak jàmm ak salaam. Donc ñun loolu mooy suñu objectif, te incha Allah dinañ si taxaw ak les partenaires ak monsieur le maire bi xamante ne sa dëgg-dëgg bi ñu commencé ba léegi li mu waxoon tegu si loxoom. Donc mu ngi si, te Yàlla baax na, bu ñu jàppalee rek incha Allah lépp dina jaar kanam.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Baye Bara, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Ngor yëpp, di nuyu mboolem waa réew mi, di jagleel nuyu docteur Sira bi nga xam ne tey moo ñu dalal ci centre de santé bi, di nuyu itam docteur Fall, di nuyu itam personnel de santé bi nekk ci hôpital bi, waaye également di nuyu conseil municipal bi nga xam ne ak sama mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal pour ñëw andi matériel bi. Impression bi ñu am rek mooy mbégte ak sant Yàlla, ndax lu yokk rek ci am ndimbal pour mën laa dimbali liggéey bi, surtout population yi gën a nekk ci jàmm rek, day doon mbégte, mbégte, mbégte mu yokk. Ndax dañu waxoon booba tey ne hôpital bi war nañoo fexe ba ñu mettre ko à l'aise ci matériel, ci personnel, ci ay possibilités ba population yi mën kaa jëriñu, mais également ñi fi nekk itam ñu mën a liggéey à l'aise, ñu mën a liggéey liggéey bu dal, bu mucc ayib ngir jëm ci population bi. Kon tey bu fekkee Yàlla dimbali nañu ba ñu am loo ay jumtukaay yoo xam ne mën nañoo jàppale ci loolu, dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Ndax boo delloo ci gannaaw tuuti, gis ne ci jamono campagne bi bokkoon na ci lu ñu doon wax. Dañu doon wax ne ñun duñu ay politique, mais lu ci nekk rek balaa ñu koy wax dinañ ko gëstu. Donc li jëm ci hôpital bi itam ak ci wàllu santé dans sa globalité, laata ñu doon ci dem ci nit ñi di wax, dañu ñëwoon ba pare laajte fii, laaj ñi nga xam ne ci santé la ñuy yëngu, ku mel ni Asulaay bu ne woon fii major, ñu échangé woon ci ak moom, gis ku mel ni Dame Ndiaye, Papa Dame Ndiaye, gis docteur Niang, waxtaan ci ak ñoom ak ñi nekkoon fii, wax leen lan mooy seen soxla, te ci biir soxla yi lan moo ciy priorité, ñu xool itam nan lañ mën a fexee def loolu. Et bokk na ci nag li ñu waxoon mooy suñu amoon lu mel ni rajo, suñu amoon lu mel ni ay scanner, suñu mënoon am lu mel ni scope yi xam ne ak échographie dina leen dimbali ci lu bëri. Ah, ñun itam bu ngeen dégloo doon nañ ko wax lu bëri ne war nañ fexe ba soit ñu dem ci acquisition sur fonds propres pour population yi, wala ñu wut ay partenaires ñuy jàppale ba ñu am loolu ngir ñu jox ko population yi. Donc loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Démarche boobu lañ nekkoon di ci dox ba tey gis nga ñu mën a am ay partenaires yoo xam ne lii début bi la rek. Donc ils ont commencé par andi lii, donc am na leneen lu ci war a yokkaat. Te itam dinañ continuer itam seet yeneen partenaires, mais toujours nag en relation, en collaboration ak centre de santé bi, ak docteur Fall ak docteur Sira. Chaque jour ñu ñuy wax seen ay besoins fan la nekk, chaque jour ñu ñuy wax lan mooy seen priorité, ñun itam ñuy adapté ñun itam taxawaayu maire bi jëm fii. Ndax finalité bi nag mooy population yi, nu ñu ko waxee woon, ku feebar nga bañ a jéggi fii. Ndax sëñ Fallou Mbacké, Yàlla na Yàlla yokk leeram, da doon wax ne li gën a yées ci kilifa mooy sa njaboot am soxla, seen xel jéggi la. Xam nga loolu baaxul. Am nañ fi centre de santé bu am solo, am nañ fi personnel boo xam ne ñu mucc ayib lañ. Donc li ci desoon mooy matériel ak renforcer. Donc loolu ñun bu ñu fexee ba def ko rek, gëm nañ ne population bi bu ñu amatee jàngoro bu mu mën a doon, seen xel du jéggi fii. Wala bu dee dañuy dem feneen itam, day fekk ñu ñëw fii ba xam ne génn na ñoom seen loxo, ñoom ñoo lay kii yóbbu la nga dem feneen. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci matériel bi. Ni mu ko waxee, échographie bi, échographie abdominale la. Di maa ngi ci doon waxtaan ak Bayti sax, xam lu mu mën a jëriñ ak lan la mën a dimbali nit. Scope bi également mën a dimbali nit ñoom ñu mën a xam constante yi pour kii. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Maa nag objectif bi ci des mooy ñu am rajo, parce que daanaka moo ci doonoon suñu objectif principal. Incha Allah ñuy ñaan Yàlla mu dimbali ñu, ñu dem ci, xam naa fii ak ay jamono, ndax bëgguñu joxe date, bëgguñu joxe date, waaye gëm nañ ne daal ci tendance bi ñu nekk ak taxawaay bi ñu am, incha Allah dinañ ko mën a am, soit sur fonds propres, maire bi jënd ko mettre ko à disposition, wala itam ñu wuti partenaire bu ñu ko mën a jox, moo xam partenaire bu ne ci réew mi la, nekk doomi réew mi, wala gan bu ne ci réew mi, wala partenaire bu nekk à l'étranger itam, ñu wuti ko rek, waxtaan ci ak moom, xool nu mu ñu dimbalee. Et encore une fois, li nga xam ne dañ ko doon wax mooy santé ak éducation, politique waru caa yegg, waruñu ko politiquer. Dañu war a fexe nuñ ko matalee, jàppandal ko, jox ko ñi xam ne loolu mooy seen métier, ñu dimbali population yi. Leneen li ci des nag, ku bëgg politique nga politique ci yeneen, mais yii dafa war a nekk farata, maire bi def ko priorité am, jël alalam lu mu néew mu bari mu jox leen ko, def ko ci, accompagner leen ngir ñu mën a def seen liggéey ci li mu gën a def. Ñun suñu engagement maire bi yëpp yëpp, du début à la fin, acte bu ñu posé, acte bi day jëm ci noppal population yi.
Jubluwuñu ci am visibilité ñun, jubluwuñu ci am beneen mandat, jubluwuñu ci benn leader politique kontaan ci ñun wala déedéet. Ñun jubluwaay acte bu ñu posé rek, lu ñuy delloo population bi la ngir seen jàmm ak seen naataange ak seen nekk ci dans les meilleures conditions de vie. Donc hôpital bi, bu ñu fi andee lii lépp, c'est pour permettre hôpital bi ñu gën a performant, ñu gën a mën a liggéey, mais chaque jour liggéey boobu pour mën a gën di mën a recevoir population bi. Baytir wax na ko sànq, seetlu nañ population bi ñu bëri dañuy génn dem ci biti, ñu ngi laajte, di def enquête, di xam léeg-léeg yi ñu ci wax, ñu ngi seet ñun nu ñu ciy doxee pour saafara loolu. Waaye lii incha Allah dinañ ko doon ak yeneen itam, ndax acte bu mairie bi posé ci lii, ci éducation, ci yeneen domaines yëpp, day dellu ci population. Mais centre de santé bi nag dafa nekk loo xam ne suñu priorité la, ndax population bi, wax dëgg Yàlla, ku xool seetlu gis jamono yi, gis ne am na pathologie yoo xam ne bëriwu fi woon te léegi dafa bëri trop, lu mel ni diabète, lu mel ni ay problème cardiaque dafi bëri trop te daaw fi bëree noonu. Donc ñu ngi ci nekk di waxtaan, xool est-ce que nan la ñuy mën recruter un cardiologue mu ne fi, wala ñu signer un contrat ak un cardiologue mu ne fi di guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, su amee cas mu mën a intervenir. Également un diabétologue, waxoon nañu ko ci campagne bi, ndax nit moo ñu ko soufflé woon nañu soxla nañ diabétologue Ngor. Ñu ngi ci itam di dox di wax pour xool nan lañ mën a signer contrat ak diabétologue, mais également nan lañ mën a fexe ba xale Ngor yi ñu former leen dans les métiers de la santé, ñu fexe ñoom, parce que tam loolu ñu gënal tey bu ñuy recruter. Nekkul ne dafa am ku fi nekk dëkk beneen dëkk ñu bëgg mu dem, déedéet, déedéet, loolu déedéet, loolu du suñu gis-gis. Ñi fi nekk di servir médecine, médecine la tudd. Loolu ak foo mën a jógee, foo mën a bawoo, pratique bi dafa nekk lu universel. Donc foo mën a jógee ñëw fii di servir baax na, waaye dafay gën itam bu nekkee ay doomi Ngor ñu ngi fi man ko, day gën a jege. Koo ci soxla boo ko woowee rek dina mën a ñëw. Donc loolu incha Allah dinañ ci taxaw. Waaye mairie bi daal lépp lu muy posé ci lii ak ci leneen pour population bi la. Donc don yi ñuy remercier vraiment association Calibri bi ñu accompagner ci lii, jaar ci Assane Thiam, nekk aussi membre ci ñun, di ko sant bu baax, di gërëm conseil municipal bi, ndax nag loolu je tenais à le dire, bi ñu joxee don yi ñëw ñu rek accepté ko, dañ ko andi ci conseil municipal bi ne leen am na association bu ñu may nangam ak nangam ak nangam, mi ngi nii, est-ce que accepté ngeen wala déet? Conseil municipal bi yëpp ne waaw, accepté nañ don yi pour ñu jox ko centre de santé bi. Niki noonu leneen lu fi nit andeeti itam mu doon alalu dëkk bi, dinañ ko andi ci conseil bi, ñoom ñu xam ne lii du alalu monsieur le maire, alalu dëkk bi la, mu jox ko waa dëkk bi. Bu ko defee rek moom day ne ci jàmm, waa dëkk bi ne ci jàmm. Waaye wóorul ñu jox la dara rek nga téye def sa poche, wala ñu jox la dara nga ne lii monsieur le maire ko moom, bu ma kontaanee ngeen jël, bu ma meree mu dem. Déedéet, lii waa dëkk bi moom, waa dëkk bi ko moom, waa dëkk bi ñoo naan bëgg nañ loolu, ndax dina am yeneen partenaires yu ñëw andi yeneen matériel, amaana loolu duñ ko soxla, mën naa am bu boobaa ñu mën kaa rejeter ci turu dëkk bi. Waaye lu ñuy nangu itam dañ koy nangu ci turu dëkk bi. Donc tey man sama kaddu, kaddu imaam yi la, kaddu jaraaf la, kaddu conseil bi la, kaddu waa Ngor gépp la. Gërëm association bi ñu andil lii ak gërëm potentiel partenaires yi nga xam ne ñu ngi ñëw accompagner ci liggéey bi bu baax a baax. Di sant bu baax, di tëj rek ci gërëm ak sàkkuwaat ñu ñaanal Chérif Alwali mi nga xam ne Yàlla def na mu noppalu bu yàggul, ñaan suñu borom defal ko yërmande ak tawfeex, ak gërëm itam waa Ngor yëpp, ñaan incha Allah suñu borom dimbali ñu koor gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Féliciter le corps médical bi nekk ak ñun, waaye aussi féliciter bu ngeen ma ko may les ASC yi xam ne ñooy def santé communautaire, bàjjenu gox yi, di dem ci nit yi, di wax ak ñoom, di sensibiliser. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di profiter itam di woo itam chef de quartier yi, délégué de quartier yi, ñoom itam ñu gën di constituer wu en agent communautaire pour di mën a gën a relayer les questions de la santé. Di leen sant bu baax, Ngor TV ak Ngor Plus, di leen sant bu baax ci accompagnement bi, di yemale kàddu yi foofu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.